Maïmouna Bousso nee na élection du am te Ousmane Sonko bokkul, maanaam Ousmane Sonko moom sans élection moo dañu affiché léegi journal bi ko bind. Nee na daal élection du am sans Ousmane Sonko, le leader de l'opposition.
Mooy comme li Oustaz Assane waxoon, ñu dugal ko ci kase bi fàtte ko fa.
Oustaz loolu la waxoon, waaye mi ngi nii. Impossible d'organiser une élection en 2024 sans le candidat le plus populaire, Ousmane Sonko.
Waaw.
Waaw, mi ngi noonu.
Oustaz Assane loolu la waxoon, ñu dugal ko ci kase bi fàtte
Lii la waxoon.
Nee ni kenn waxutut ay waxam, moom saraxe nañ ko bu yàgg. Oustaz Assane ñu ngi koy ñaanal suñu borom génne ko.
Lii nii lii la waxoon.
Lii nii la waxoon, voilà. Léegi nag Maïmouna Bousso lii mu wax, man am naa ci lu ma metti, ndax waa ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Ousmane Sonko, ginnaaw gis nga ni ñuy def ci max yi.
Waaw.
Ñu ngi nii, loolu dëgg du yoon, ñu wutali làmb ja te xamuñu làmb ji ay nit a ko tëgg.
Waaw.
Bu ñu wutalee làmb ja jóge sa wuti si nit ki nga xamante ni maam élection yii di ñëw sax, même ñu xam nga tey jii yaakaar nañ ni waa APR léegi lañ koy def, même opposition bi. Opposition bu si génn da ngay campagne, wala opposition bu si nemmeeku tur, wala opposition bu taxaw sa buntu kër rek, ñoom bu ñu la fekkee yuuxu la Sonko Sonko. Maam réew mi lépp lañ bëgg léegi Sonko.
Babacar Diop.
Gis nga ko.
Babacar Diop mu metti ma lool.
Léegi gis nga ko, léegi réew mi lépp lañ bëgg a sonkoriser. Léegi nag comme que réew mi yëpp lañ bëgg a sonkoriser, amul opposition laa bokk, amul xaritu Ousmane Sonko laa, amul dara, foo aw Sonko far force. Léegi nag kon président Macky Sall na leen wutal ay matukaay, bàyyi Sonko mu génn, ndax it lii moom bu naree wëy dana ñaaw lool lool lool. Foo taxaw ñun la wuu Sonko, même nga far ak moom sax, boo faree ak moom sax Sonko da nga koy dégg. Comme que nag loolu nar naa am ak élection yii di ñëw, mënuñoo fexe fexe ba doo dégg foo aw Sonko Sonko yuuxu la, xëpp la ndox ak dóom, di la préparer, xam kenn duutu ñemee génn. Même ni nga def sax dem si kër nit ñi, kër goo dugg mën nañ la faa fekk, ub la wadd miir bi toog si fekk la si biir kër gi. Kon jot na sëkk président Macky Sall jéem a taxaw li lijjanti lii balaa élection ya, te tañ bañ a bàyyi président Macky Sall mi ñuy wutal buntu dàq élection yi fii ak 2 at.
Ah, dañ koy wutal buntu.
Waaw, ñu bëri ñu ngi koy wutal buntu. Élection mënut a am sans nangam, élection du fi amee nii, élection dafa amee ne, élection bu amee nangam. Loolu lépp pour mu ni da koy dàq pour 2 at, pour waxtaanaat tijji Ousmane Sonko, defar opposition bi, toogaat fi yeneen 2 at. Loolu moom wax dëgg Yàlla du mën a ne 2024 na élection yi am rek, kii gagné ñu jox ko réew mi ak ku mën a doon.
D'accord. Alaaji, Ousmane Sonko sans moom nee nañu daal élection du am ci réew mi. Maïmouna Bousso nag moo ko xëy wax ci li ñu sukkandikoo ci yenn kaay.
Waa xam nga mën na sukkandiku ci li mu gis. Mu xalaat ne est-ce que dana yomb pour élection mën a ne ci réew mi.
Leneen.
Waaw, parce que xam nga parensaay état yi ci loolu lañ doon sukk bu ñuy wax naan ay renseignement yooyu, parensaay ak ay manifestation li muy jariñ ak yooyu yëpp dafa am loo xamante ni bi moom lay jariñ pour état di ci xool di joyanti, parce que dafa am yoo xamante boo ko gisee da ngay xam ni lu mën a liñ wolof di wax ne luy raam ca ñag ba la jëm. Mbir mi dafa am loo xamante ni bi dafa commencé di xew. Dans un premier temps nit ñaa ngi koy xeeb di ko jéem a gëm, mu mel ni comme si du dara, muy lii xale yi di def te amul ku ko contrôler, xamuñu ku ko coordonné, xamuñu yëf yi demee, mu nekk yëg-yëg. Yëg-yëg dafa doy waar. Gis nga àddina yi am ci àddina yëpp, révolution yeeg yi xew yëpp yëg-yëg lay doon, maanaam day doon mën na doon ay yëg-yëg. Gis nga li xewoon Tunisie, lu askan wi jekki-jekki rek yëgandoo ko la, muy printemps arabe bi fi amoon, ambulant bu taal boppam. Peut-être am na ñeneen ñoo xamante ne bi defoon nañ leen leneen, mais terewut mu am loo xamante ne bi fa la mbir yi jaaree ba ëppi loxo, ba laal Égypte, laal Libye, yooyu yëpp nga xamante ni bi mbir moomu mooy li nga xamante ni bi moom moo déclenché mbir mi. Léegi nag fi mu toll nii tey da nga gis ni mbir mi day gën a loolu, day gën a day gën a day gën a day gën a màgg, parce que bu njëkk ba commencé na ci nawetaan yi, jóg na ci nawetaan yi. Léegi am na nawetaan yoo xam ne bi ñu ngi koy interdit, nee nañ bu fa lii am. Am na nawetaan yoo xamante ni mi ngi commencé, ñu ngi ko démb rek ba xaw ma bu Cees bi ndax dëgg la wala du dëgg, nee nañ interdit nañ nawetaan, arrêté nañ ko, comprendre nga. Donc affaire baa ngi loolu, nga gis ni def nañ ko tamit ci ñi nga xamante ne bi ñooy politiciens yi commencé génn léegi. Ñi ngi leen koy loolu, yenn politiciens yi nga xam ne bañ nañ ñu sonkoriser ko, ñi ngi làqatu di def seeni kii, di wut saal boo xam ne fa la ñuy dugg woo seeni nit ngir ñu amal ko fa. Donc nga gis ni am na loo xamante ni bi commencé na màgg. Loolu commencé màgg nag, Ndax loolu ànd na ak Ousmane Sonko bañ a bokk campagne mën a ne. Maanaam dafa poser le débat. Maanaam li mu wax nii du da ko war a wax rek nga ne ko non waroo ko wax ñëwal. Comprendre nga? Mais maanaam dafa teg loo xam ni waxtaan da cee war a judd, ñu xool ba xam avec ñu def élection sans Ousmane Sonko, est-ce que possible na ci réew mi? Loolu bu boobaa daañu te ñu objectif ci li nga xam ne moom lay wax, te ñu bañ koo wax rek ci mbirum parparloo. Maanaam nga taxaw ne non Ousmane Sonko mënta tax kenn def élection, te yow wóor na li ñeme woo def am ndaje. Li la teree def am ndaje rek moo lay wanal loolu. Est-ce que nit ñi mën nañu def élection sans Ousmane Sonko? Ndax bu ñu demee tamit ba ne dañuy forcer def élection, est-ce que di bu ñu paree dinañ wax ne lii leer na? Naka lañ koy defee, ci yenn anam? Loolu dañu war a poser le débat, parce que Ousmane Sonko que ni nga bañ ko ak nga nangu ko, li mu am sunu borom ko def. Xam nga li waajooju wax rek, Mansour Diop, maa ngi koy nuyu. Mansour, dama dégg mu ne Ousmane Sonko oxygène la, ngelaw la. Maanaam boo ko tëjee it du tere nit ñi di ko nooy, maanaam ngelaw la. Loolu mu wax noonu, ma ne voilà, Mansour moo comprendre na li nga xamante ni bi mooy mbir mi. C'est que loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li ne yow tey yaa ngi tëj Ousmane Sonko ci kaso bi, mais tey Ousmane Sonko moo gën a populaire képp koo teg ci bitti. Yaa ngi dégg ay mbiram, mais ñoo ñiy contrôler mbir yooyu, ana waa liñ jàpp ci parti bi? Lii parti bu ñu ko jàpp, parti ba taxaw. Yeneen parti bu doon parti, mais lii du parti. Wax naa leen ko, waxati leen ko, nee naa leen Pastef mii du parti, romb na parti. C'est que lim doon la kenn xamut. Waaw, ñii du xawma ay taalibe lañ, xawma lan lañ, mais duñu parti politique. Yaa ngi dégg? Parce que tey jii booy yi nga xamante ne bi ñoo yoree mbir yi, ku ci nekk fa nga ne jàpp nga ni yow yaa war a doxal mbir mi. Yaa ngi dégg? Donc te booy yi yëpp kat, booy yi di wax nii yëpp, booy yi dañoo am carte Pastef.
Non, non.
Ah, mais ñoom dañoo considérer seen bopp ne Pastef lañ.
Waaw, si ba léegi tas nañ, waaye dañ.
Non, ñoom dañu considérer ñoom liñ doon, kenn mënu leen ci dindi. Li ngëm-ngëm la goo xamante ni dafa ne ci ñoom.
D'accord.
Donc nag Maïmouna Bousso li mu def dafa poser le débat. Léegi nag des na ci ñi nga xamante ne bi ñooy kii, ñu jéem a càmbar loolu, jéem a xool nan lañ mën a dem ci ay élection ci jàmm ak salaam.
D'accord.
Ñu jéem a fexe nag loolu nu mu mënee nekk. Loolu mooy li am solo.